Mahdari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bii, di leen ndokkeel ci seen teewaay, nga xam ne li leen tax a jóg yépp Yàlla rek la. Dañ fee daje ngir ziyaara wàlliyu Yàlla, te amul benn sikk ci wilaayam, te dañuy wax ne man sabatat wilaayatuhu wajabat xidmatuhu. Kii ñuy ziyaara si, li ngeen fi wax yépp ñun mënuñ caa jaar, waaye yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla may basiira, wax ngeen ko. Ñu ngi ndokkeel mbooleem ñi fi teew, di ndokkeel suñu rakk Cheikh Omar mi nga xam ne moo sabab jotaay bii, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla jubal, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di ndokkeel magam Cheikh Aboubacar ak rakkam Cheikh Ahmad Tidiane ak mboolem seeni rakk ci jotaay bii nga xam ne sabab na mu jot. Jotaay la boo xam ne dafa bokk ci jotaay yi Yàlla yi, ndax luñ fiy def mooy dañuy jàng Alxuraan, tudd Yàlla. Te Yonent bi moo ne: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu illa xaffat alayhim almalaika wa nazalat alayhim sakina wa zakarahum allahu fi man indahu. Loolu yépp am na ci jotaay bi. Aw nit duñ dajee mukk ci lenn ci néegi Yàlla yi, di jàng téere Yàlla bi, di ko jàngalante, lu may ne Yàlla ay malaaka dina leen wër, lu may ak dal dana wàcc ñoom, lu may Yàlla dina leen tudd ca moom. Te tudd Yàlla tudd la ca moom lu rëy la, te jotaay yu mel nii moo ko mën a maye. Jotaay yu mel nii moo mën a maye ay mbokki jullit daje te dara tax leen a jóg lu may Yàlla. Tey dañ fee daje ngir ziyaara wàllu Yàlla. Yàlla moo ñu tax a jóg, dañoo daje ngir Yàlla. Bu ñuy def tasaaroo itam, dañuy tasaaroo ngir Yàlla. Te bokk na ci ñi nga xam ne bés pénc, juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla dina leen keral bés pénc, ñaar ñoo xam ne daje nañ ngir Yàlla, fasantikoo ngir Yàlla, mën nañ ko am ci daje bi. Ay mbokk yu dajee di ay jullit, seen xol sedd, seen xol sell, ñoom ñépp ñu am xol bu sell, loolu mën nañ ca amee mbaaxam Yàlla. Ndax nee nañ loolu boo ko buggee melal, mu ngi mel ni nga ñëw jël garab gu wow koŋ, nga yëngal ko, ni xob yi di waddee, noonu la seen bàkkaar yi di waddee. Mën nañ ko am ci jotaay bi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel waa Mbiteyeen ñi nga xam ne lii ci seen dëkk ci la amee. Muy dëkk boo xam ne dëkk kóllëre la, dëkk la boo xam ne dëkk ay mbokk lañ. Waa Mbiteyeen yépp ay taalibe lañ, ay mbokk lañ, ay soppe lañ, ay soppe Cheikh Ousmane Niass lañ. Ndax fii dëkk bii ba fi sama baay di njëkk a ñëw, li taarix nettali mooy ba mokkalee Alxuraan, baay daf koo yebal ci nijaayam suñu maam Baaba Astu, mu ñëw fii, mu teral ko teraanga ju mat sëkk. Booba maam Baaba Astu, Yàlla may na ko barke, xottil ko ay yére yu bari, ganale ko, rayal ko, lépp lu nit di defal nit mu defal ko, lépp loo xam ne sa waajur doon la ko defal mu defal ko. Mu fonk ko nag lool, dundam yépp mu fonk ko, fonk waa Mbiteyeen lool. Moo xam ñi sant Biteye lañ, moo xam ñi sant Caam lañ, moo xam ñi sant Saar, ñépp ay mbokkam lañ.
Kon ñu ngi leen di ndokkee yéen ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul leen. Lii teraanga la joo xam ne, comme ni leen ko Cheikh Omar waxee, bés bi sama baay génnee àddina, dama fee ànd ak moom ak rakkam Cheikh, dénk ko waa dëkk bi, taaj ko fi, digal ko fi, mu def ba def lu kawe suñ njort. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla ci loolu. Ñëw na fi, góorgóorlu na ak yéen, dimbalante la ak yéen ba tey jii, comme ni ñu ko waxee, Mbiteyeen dëgg-dëgg mu ngi jëm ca kanam. Yàlla na ko Yàlla dolli. Lii ngeen ñaan, maire baa ngi nii toog, dëgg-dëgg Mbiteyeen eeyoo na lépp lu ngeen ñaan. Waaye njëkk maire bi, waxuma la maire bi, waaye Cheikh Omar mi tey dafa bokk ci ñi nga xam ne war nañoo mën a décider ci Sénégal. Kon wax ji dama bëgg mu jàll maire, dem ba ci président de la République, parce que moom lépp lu nit eeyoo ci pouvoir bi eeyoo na ko, ndax xeex na ba xeex jotee, ànd na ak ñoom ba leen ñëpp dawee, dimbale na leen. Kon man li ma doon séentu sax mooy damaa foogoo ne bu ma ñëwee ci ziyaare bi tey dinaa fekk premier ministre Ousmane Sonko, ndax mérité na ko. Nettali na ma ci boppam yoon ay yoon yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk na ko, ñëw na ko ci këram fanaan fa. Moom mii moo ma nettali ne ma fi nga koy gis nii du tëdd ci lal, guddi gi yépp daf koy wérdu, du yaa ma ko nettali. Kon kooku tey bu àggee ci li mu doon ut, ñu ngi koy dénk di ko fàttali mu bàyyi xel Cheikh Omar mii nga xam ne bokkoon na ci ñi ko gën a xeexle. Gis naa ko nag, dem na ci ay dëkk, dem na ci ay nit, waaye mérité woon na yéen ñi mu yónni, moom mérité woon na mu bokk ci ñi muy njëkk a seeti bi mu nekkee, bi mu faloo, parce que xeexal na ko, meral na ko, ñaanal na ko Yàlla. Lépp loo xam ne nit ñemewu ko woon, moom def na ko ci booba, naqad naa ànd ak lool. Kon ñu ngi koy dénk dëkk bi. Am na loo xam ne état rek moo ko man, maire bi tuuti na ci. Maire bi lim man mooy adduction d'eau, te ku ne xam na ne commune de Taïba Niassène fi mu nekk nii dafa ëpp, ñi fi dëkk dañ ko ëpp. Dëkk bi mérité na tey li fi daje ci nit, dëkk bi mérité na yoon wu baax, dëkk bi mérité na hôpital bu baax, dëkk bi mérité na ndox mu doy. Kon ñu ngi def appel fii ci gàmmu Mbiteyeen nga xam ne mooy premier gàmmu gannaaw accession du pouvoir ci PASTEF, puisque yaakaar naa ne fii mooy première fi ñu joxee micro PASTEF ci xew diine. Kon ñu ngi koy fàttali président Diomaye Faye, di ko fàttali président Ousmane Sonko, di leen wax ne nañ jëlale te nañ jéggale, ndax li leen Yàlla may, wax na léegi ci biir néeg bi ne ñaan la de, amul benn sikk, ñaan rek mën ñu fa àggale. Kon nañ jàng la Yusufa waxoon: "Laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum." Yonent Yàlla Yusufa dafa génnee ci kaso dem nekk buuri Misra. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génnee ci kaso ñëw nekk président de la République du Sénégal. Loolu Yàlla rek ko man. Kon nañ def la Yusufa defoon ci mbokkam ya bañ ko loree, sonal ko, jaay ko, ñu sànni ko ci teen ba ay nit ñëw for ko, yóbbu ko, yar ko, dugg na lu nekk, tuumal nañ ko, jigéen tuumaal na ko muy jabari buur. Loolu yëpp Yàlla génne ko ca ba mujj mu nekk buuru Misra.
Ba mbokkam yi ñëwee te ne ko loo lan moo war ak suñu diggante ak yow nag, lam leen tontu mooy: laa tasriba aleykum al yawma yaxfirullahu lakum. Kon ñu ngi dénk suñu nguur gii nga xam ne Yàlla moo leen fi teg. Yàlla moom mooy wax ne: qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tuzillu man tashaau bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Lii Yàlla rek ko man. Yàlla moo leen teg ci nguur, kon ñépp dañ leen ko war a nangul, ñaanal leen Yàlla, Yàlla téele leen nguur, waaye téele leen mbindeef Yàlla yi. Mbindeef Yàlla yi mooy lu yonent bi wax ne: alxalqu iyaalullah, afdaluhum ilallah anfaauhum li iyaalihi. Mbindeef yépp, te fii mbindeef la wax, waxut nit de, daf ne mbindeef yépp njaboot Yàlla la. Ki gën ci Yàlla nag mooy ki ëpp njëriñ ci mbindeef Yàlla yi. Kon ñu ngi leen di ñaan nañ uti njëriñ, te ñu ngi koy yaakaar ci ñoom, ñu ngi koy yaakaar ci ñoom. Yàlla lim amee defewu ko dara lu may yow mi jiite nit ñi nga yërëm jaam Yàlla yi rek, Yàlla wàccee tawam, wàccee yërmandeem, wàccee léppam. Ñu ngi leen koy yaakaaral. Ñu ngi jëm ci nawet, jël nañ ay mesures yu am solo ci nawet bi, loo xam ne dëgg-dëgg ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, waaye ñu gën a góorgóorlu, gën a déglu nit ñi. Dégg naa président Bassirou Diomaye Faye mu wax wax ju am solo, mooy keroog ba mu demee ci FIARA ba di ko visiter, dafa ne ministre bi ne ko na nga déglu ñëpp, bul déglu rek say service, waaye na nga déglu surtout acteurs yi. Mu dégg ko bu baax, parce que bési dimanche la, bési samedi la ko wax, dimanche ci ngoon mu oote daje. Kon ñu ngi jëm ci pouvoir bu bees, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ñu pouvoir bi jig, yal na leen Yàlla dimbale, xiir leen ci lim bëgg ak lim gërëm. Yàlla na leen Yàlla dimbale ci lii nga xam ne mooy seen slogan bi, muy jub, jubal ak jubbanti. Yàlla na leen ci Yàlla dimbale. Dañ commencé ko seen bopp, ndax doomu aadama moom buy jiite nit ñi, bala moo def dara, moom ci boppam na jubal, na jub, na jubbanti. Bu ko defee rek, Yàlla daf koy dimbale ci lépp. Te loolu am nañ ko yaakaar ci ñoom, ndax ni ñu commencé doxalee nii, dëgg-dëgg am nañ yaakaar ci loolu. Ñu ngi leen di gën a digal nañ yërëm jaam Yàlla yi. Sénégal du Dakar rek. Sénégal boo ko bëggee defar, da ngay defar Sénégal lépp. Seydina Omar bu mu faloo, wax na waxam bu siiw boo xam ne ñëpp na war nañ cee bàyyi xel. Daf ne: law asurat naaqatun bi Bagdad la su'iltu anha yawma alqiyamati. Benn gëléem ca Bagdad boobu, ba mu koy wax mu nga Medina, bu fakkataloo, Yàlla dana ma ko laaj bés pénc. Wax jooju nag, boo koy firi, li muy tekki mooy lan? Mooy ka nekk Dakar, na mu waree am yoon wu baax ba gëléem bi ci dox ba fakkatalu, noonu la ko ki nekk ci Mbitiyeen war a amee. Ka nekk Dakar, na mu war a amee ndox eau potable bu baax bu naan, noonu la ko ki nekk Fongolimbi war a amee. Ka nekk Dakar, na mu war a amee hôpital bu baax di ci faju, noonu la ko nekk Kédougou war a amee. Loolu mooy law asurat naaqatun bi Bagdad la su'iltu anha yawma alqiyama. Bagdad sori na Medina, waaye dafa la war a leer ni Medina, Mbitiyeen sori na Dakar, dafa war a am ndox ni Dakar. Loolu mooy li maandu ci képp kuy àtte réew. Kon ñu ngi leen di oo ci loolu. Buñ ko defee rek, Yàlla dimbale leen, dimbale mbooleem nit ñi. Nañ leen may nag temps de grâce, ñu ngi door a egsi. Il faut ñu jéem a càmbar li fi nekkoon, jéem a teg yoon woo xam ne moom lañ war a jaar pour defar réew mi. Lépp bonut, am na lu fi baax. Li baax nañ ko gën a baaxal, li bon nañ ko jubbanti. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di dolli di ndokkeel suñu rak Cheikh Omar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Am nga responsabilité bu rëy ci nguur gi sol, bu rëy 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 rëy, puisque li ñuy wax nii yëpp tey, yow war ngaa mën a jàkkaarloog premier ministre ne ko defal lii mu def, bu fekkee ne def na li mu war a def. Kon loolu ñu ngi la ci ñaax nga def ko, puisque nag kilifa lenn rek lañ koy bëggee, mooy ne tey man maa ngi seetaan ay TikTok ci réseaux sociaux yi, ñuy bind ne bam naqadee ñii la woon, bokk nañ ci ñi ñu wax, yow ci nga bokk, ndax dañoo tudd Serigne Cheikh Saliou, tudd sëñ Habib Sy, tudd la. Kon ñooñu lañ man rek war nga koo man. Lii moom laay lancé comme appel ci fii: na nga fexe ba Saalum gii nga dëkk yow, bu leen kenn raw ci nguur gi, bu leen ci kenn ëppale itam, ndax kat ñoom ñëpp Yàlla nooyal na seen xol yi ba watal nañ leen ngir bëgg changement. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal changement boobu. C'est la première fois dans l'histoire Medina Baye opposition dafa gañ. Première fois dans l'histoire ci Taïba Niassène gi opposition gagné. Loolu Yàlla la. Kon nag na bàyyi xel pays Medina Baye yooyu. Medina nag daf mooy ak li ko topp yépp. Koosi ca la bokk, Taïba ci la bokk, Mbitiyeen gi ci la bokk, Taïba Ñangeen ci la bokk. Mbooleem pays yi ma xam ne mooy pays Baye Niass, na leen bàyyi xel, nguur gi na leen bàyyi xel, jox leen li ñu war a am. Loolu daal sa mission la yow, ndax da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo indi ci nguur gi fi ñu àgg nii. Kon jàpp naa ne loolu dafa war a bokk say mission, te nga dox ci ni nga ci war a doxee, ni ma la xamee da nga ci dox ni nga ci war a doxee. Kon ñu ngi gërëm di sant, di yeesal kóllëre ak waa Mbitiyeen yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp. Ñu ngi gërëm di nuyu encore mboolem parrain yi nga xam ne ñëw nañ fii indi fi seen teraanga. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, rawatina suñu mbokk Cheikh Ahmad Mouhamad mi ak suñu baay ji fi jógee léegi, ak Cheikh Hadi Thiam ak Amadou Samb ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi leen rendre hommage ci bés bi, ñoom ñëpp, ak Cheikh Abdoulaye Niang Male. Dëgg-dëgg teraanga ji gis Omar gis na ko, ay mbokkam gis nañ ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla nangu teraanga ji yëpp. Ki ñu ko defal am na fay, Yàlla na leen fay, ndax kii moom amul benn sikk ne Alaaji Usmaan, li ngeen ci wax yëpp, lii ki mujj wax tiitaram bi gën a rëy moo doon lan? Mooy bëgg bàyyi. Loolu moo doon tiitaram bu gën a rëy, moo doon maqaamaam bi gën a rëy itam. Bëgg bàyyi, óolu ko, def léppam muy bàyyi baayam. Bàyyi moo ko iir baayam, moom xamul baayam, bàyyi moo ko iir baayam. Waaye loolu moom rëccuwu ko, njabootam rëccuwu ko. Kon ñu ngi gërëm bu baax, di nuyu suñu mag Cheikh Mouhamad Amin mii nga xam ne tey mooy suñ kilifa ñun fii ci jotaay bi, di ko wàccee wàccuwaayam, di ñaan mbooleem ku fi ñëw, Yàlla na la Yàlla dellu si jàmm. Mbooleem ku fi ñëw ak aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi ñëw ak ràgg, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi ñëw ak soxla, lu soxla sa mën a doon, du te du yàq ak bokk, du mooy Yàlla, Yàlla na ko Yàlla faj. Ñu ngi gërëm waa Mbitiyeen yépp ci seen dalal ak ci seen tatagal, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla dimbale, Yàlla buñ ci am lu ñuy réccu. Bés bi Yàlla na ko Yàlla def ay delloo si ay yoonu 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 yoon, ñun ñëpp ñu fekkee ko, xam ne du lenn lu may ne dañuy ñëw pour mottali kóllëre rek. Inna min abarril birri an yasila al mar'u ahla wuddi abihi. Loolu moo ñu indi. Yàlla ñu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xam ne moo topp ci moom, di leen ziyaara ci seen bési baay bii nga xam ne ñoom ñooy mag ci kër gi. Di nuyu suñ mag, suñ doomi baay Cheikh Lamine, di nuyu monsieur le maire, Di nuyu, di gërëm préfet Ndeye Jigéen, ñëwoon na fi, waxoon nañu sax ne da nga ñëw uutu ko fi. Di nuyu mbooleem njabooti Alxaaji Abdoulaye Niass gi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bés bi, ki ci jiitu di suñ bàyyi Sëriñ Aliou, ki ci topp di Cheikh Mouhamad al Imam, ki ci topp di Cheikh Mouhamad Alxaaji Omar Roqi Ñang, ki ci topp di Cheikh Alxaaji Amadou Sambu, ki ci topp di Cheikh Hadi Thiam. Ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la sant. Bés bi liñ ci bëggoon yëpp Yàlla may nañu ko, ndax yéeni ju rafet rek moom moo taxoon. Te gis nga suñ demoon ba fajar, nit ñi niñ toogee nii, nii la ñuy toogee. Talaata le 21 wala le 21 toog nañ ca kër ga jàng wa kalimati 140,000 40,324. Ñaan Yàlla jàmm, ndax jàmm rek moo mën a maye jotaay bii. Ñaan Yàlla xol yi ñëw, ndax nit ñi suñu amul jàmm duñ mën a ñëw. Ñaan Yàlla yëf yi réussir, te niñ ko ñaane woon Yàlla may nañ ko. Xalifa bi oo na mën a dina ñëw, ci guddi gi lay ñëw. Loolu sant Yàlla la, dooleeku la. Wax yiñ fi wax yëpp ay yaakaar la rek, yaakaar yu Yàlla ko Yàlla tàbbil. Liñ yaakaar ci nguur gu bees gi, yal na leen Yàlla dimbali, yal na leen Yàlla taxawu, yal na leen Yàlla may jàmm, yal na leen Sénégal jig, yal nañ jig Sénégal. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay tatagal. Bés bi yaay sangu jotaay bi, sa baay la ñuy ziyaara. Te li ma wax dama ko gëm. Yaa ñu may ndigal te óolu nañ ne Alaaji Usmaan luñ koy defal Yàlla dana ko nangu, ndax leble na lu baax lu nekk. Kon maa ngi gërëm ñëpp, ndax su ma doon tudd tur dana am ñu ma ñàkk a tudd, waaye képp ku nekk ci tànt bi gërëm naa la, sant naa la ci ndigalal suñ mag Cheikh Ibrahima. Di ñaan Yàlla ni ngeen ñëwee ci jàmm, Yàlla ngeen ko delloo ci jàmm. Ñu ngi toll ci waxtu examen, ñiy def entrée en sixième, ñiy def BFEM, ñiy def bac, Yàlla nañ jàll mention très bien. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi gërëm média bi, ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahima Guèye mi nga xam ne ku fuuglu bés bii la. Un mois mi ngi koy jàllale, ak Tawfiq Kër Madiabel, ak Taïba FM Taïba, ak Kaolack TV, ak Nasiril Xaq bil Xaq bi nga xam ne suñu rakk Mouhamed moo ko moom, ak Muniru Ñang ak Bachir ak Barham, ñëpp ñu ngi koy jàllale, ñu ngi koy siiful. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal suñu mbokku Alxaaji Mouhamad Diopana nga xam ne taxawaay bu mag la am ci pays bi. Bépp chantier bu ñuy taxawal ci pays bi moom moo koy defar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay soxla. Alaaji Ablaye Njaay bu Ngoloj ñëw na, nekk taalibe ci sëriñ bi, am taxawaay bu rëy. Gammo Jóob, waa kër Modou Ndaw yi, waa tund wi yëpp ñëw nañ jógee fu sori, rawatina suñ doomi baay tax yi jógee Medina, rawatina njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima, ñoom ñëpp ñëw nañ mbittee. Léegi nag li ci des mooy jàng xatmu gi. Waa jam ñaajo yi, waa jirnga yi, waa roofanga yi, waa jiwaalo, ñoom ñëpp teew nañ, séeréer si yëpp teew nañ. Kon loolu sant Yàlla bu rëy rëy la. Alhamdulilah, ndam lu rëy rëy la. Bés bii daal bésab sant Yàlla la. Habib, maa ngi lay gërëm. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko waxee na ko bésab Alaaji Usmaan bi lan moo ci sa wàll, ba ma waxee moom ba may am ak 2 heures de temps rek indi na fi ay làmp leeral dëkk bi. Yal na Yàlla leeral sa mbir, yal na la Yàlla may jàmm, yal na la Yàlla defal sutura. Ndax bés yi dafay dundal dëkk, du lu rey dëkk, du luy delloo gannaaw dëkk. Ndax jëmm yi su taxutoon ak bés bi kenn du fi teew. Te su ëllëgee ku ci bëgg a téye sa morom dana la wax na la damay ñibbi.
Ñetti auto citerne ñoo fi ñëw yoo xam ne alhamdulillah, ñoom ñëpp xidma nañ, fexe nañ ba ndox amul problème ci dëkk bi. Loolu sant Yàlla la. Maa ngi nuyu mboolem autorité yi, maa ngi ñaan Yàlla yaakaar gi suñ mag am ci ñun, wax ñu waa ji de suñ xarit la, Ousmane suñ xarit la, suñ soppe la, suñ xarit la, te moom xam na ci dara. Nit ku baax la, jullit la. Dafa fekk ne 18 millions ku leen gérer bokkut ak ku gérer 100 000 personnes. Waaye am nañ ci moom yaakaar ne du fàtte, am nañ ci moom yaakaar ne nit ku am diine la, nit ku am ngor la, nit ku baax la, ndax dañuy déggante bu baax a baax a baax a baax. De doomu aadama moo yàkkamti rek, waaye lépp dana sàjj, lépp dana neex, lépp dana leer. Te am nañ yaakaar ne Yàlla dana ko nangu, ndax musuñ koo ñàkk ñàkk Yàlla ñàkk koo nangu. Daanaa toog ci suma minbar bi di xutba di ñaan, waaye jumaa ji dañuy wax ne Aliou Ba la ñuy wax ne ko waxal sëñ Omar ne ko mu bàyyi li muy def. Am na benn bés sama benn rakk daf maa oo, maa ngi def statut, mu ne ma: "Sëñ bi, bàyyi li ngay def." Mujj gi may yulli, heure bu jot may statut. Maanaam mujj gi daal mu jaaxle ne ma kii daal su ma sañoon daal du ma ko wax na ko bàyyi li. Ma ne ko yéen li ngeen bëgg amul, bañ nii rek ne na ko ñëpp bañ, loolu amut. Yàlla ñu dimbale ñu ànd ak moom, jàll na ci jàmm. Li ci des nañ ko ñaanal mu gouverner ci gouverner boo xam ne Sénégal yëpp ci gis seen bopp. Ñiy bay seen engrais bi dana yomb, ñiy liggéey dañu am loo xam ne danañ ko mën a dundee ba mu des, ñiy jaay danañ gis client, ñiy jàng seen njàng mi dana baax, ñi nekk ñi wéradi suñ demee faju, faju mi dana yomb. Kenn ku nekk na fexe am métier. Gis nga métier ku ko amut doo neex a dimbale. Nit su jàngut du neex a dimbale. Toog muy dox dafay jeex, toog muy jox dafay jeex takk. Nañ xam loolu. Doomi sëriñ rek moo war a liggéey. Kon nag képp ku ci amul métier, fexeel nga wuti métier. Métier duñ ko xeeb, waaye toog rek ne suma baay rek doo wax man mukk, baaxut de, neexoo dimbale. Tey jii ñi dem Amérique, ñi dem Amérique jaar ci mbënd mi ak jaar ci feneen, yaa ngi école grave, te ñi nga xam ne ñoo am métier ñoo njëkk a réussir. Ñooñu bi ñu demee rek dañoo am liggéey. Waaye ki nga xam ne jàngutoon dara, mënutoon dara, mi ngi ci leneen. Kon métier duñ ko xeeb. Nañ moytu rek métier Jakarta. Métier Jakarta rek moo bon, waaye lu duut métier Jakarta baax na. Nekk électricité baax na, nekk maçon baax na, nekk mooleur baax na, nekk mécanicien baax na, nekk tailleur baax na, nekk demet, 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 yu yëpp baax. Waaye nangoo jàng, nangoo am métier, force nga jàmbatu. Da nga jàmbatu ba yaakaar ni état moo la xañ, fekk état mënu laa dimbale ndax yoroo bagage boo xam ne réew mi am nañ soxla ci yow. Loolu dañ ko war a xam. Mbay mi nañ ci góorgóorlu, nangoo bay. Suñ bàyyi dañ daan bay, dañ daan dem ci jaami Yàlla yi di bay, di dundee seen ñaq. Léegi ñun ñëpp dañoo tayal. Fi mu ne nii doomi sëriñ ñu bëri kenn xamatu leen, ndax taalibe yi dañuy daw sëriñ si, sëriñ si tamit dañuy daw taalibe yi, te loolu baaxut. Kon ñun amuñ lu ëpp taalibe yi, sëriñ si tamit amuñ, taalibe yi tamit amuñ lu ëpp seen sëriñ. Te lii wane na ko. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek am na ku la Yàlla boole. Kon ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi rafetlu jëf ji, ñi ngi nuyu mbooleem suñ mbokk yi fi teew. Kër Amadou Boucar Si yëpp teew nañ, Jolofen yëpp teew nañ. Ba di nuyu Cheikh Moustapha Ka mi nga xam ne doomi Alaaji Ousmane Ka la, wax naa ko tey ji suba ne amul benn sikk sàkk ne suñ ñaari bàyyi bég nañ, ndax min abarril birri an ya bural maru ahla wuddi abi. Di gërëm mention spéciale suñu rakk Cheikh Mouhamad mi nga xam ne dajee nañ ci àll bi tukki, mi ngi liggéey liggéey bu rëy. Wax dëgg Yàlla, fu mu dem ci réew yu naar yi, kilifa yu baax yi ñoo koy teertu. Dafa jàng rek, soo jàngee jub, yaa ngi dégg, sell, foo dem bàyyi ku mu pare ci moom rek, foo dem rek ambassadeur am. Waaye mbaar jël mbir teg ko ci sa bopp, yaa ngi dégg, xatal ko te Yàlla xatalut, da ngay sonn. Yàlla nañu Yàlla dimbale, kenn ku nekk nangul sa morom cëram, ndax Yàlla mooy joxe cër, Yàlla mooy joxe cër, ku mu jox cër nga cëru. Yàlla nañu Yàlla cëral. Cheikh Ibrahima, yàlla na la Yàlla dimbale, yàlla na la Yàlla taxaw. Ñu ngi gërëm conférencier bi muy oustaz Babacar, di oustaz, yaa ngi dégg, Dame, di ak Cheikh Baye Nema. Ñu ngi leen gërëm ñoom ñëpp, di gërëm daayira Ahbaabu Cheikh Ousmane, di gërëm waa kër Ma Abdou Penda, nga xam ne seen baay la woon ak suñ baay, mu rafet lool, ñu am taxawaay lool ci bés bi.
Di gërëm Aliou Thiam, di gërëm mboolem doomi Mbitiyeen yi nekk ci biti, ndax xam nañ ne lii dafay développer Mbitiyeen waaye du ko dellul gannaaw. Nit nag lay imaam waxoon, nit su ñëwee di la jàppale, soo ci jàppee dox ba day gën a gaaw. Waaye nag doomi aadama force mu wax, daf ñuy nax ak daf ñuy nangam ak daf ñuy nii, ci boppam la nekk, amul kenn ku nekku ci boppam. Nit su ñëwee, yaa ngi dégg, bëgg a màggal baayam ci dëkk boo xam ne bàyyi ko fa yóbbu woon, enu ay teraangaam indi ko fii ci dëkk bi, ne fii lañ koy toggee. Sëñ bi, soo mënul rek noppil, lii dara gënu koo neex. Ñii jógee Dakar, ñii jógee Casamance, ñii jógee fu nekk, waaye am na ñoo xam ne sax ay dégg kenn xamul, waaye loolu yëpp erreur la. Man de baal naa kenn ku nekk, képp ku ma tooñ rek maa lay jéggalu, képp koo xam ne tooñ na ma baal naa la, ndax ku ci nekk rek sa baay defal na sama baay lu nekk. Te léeg-léeg ñaar danañ dajee fàddante, te seen maam yi teraanga rek lañ seq. Dëkk bii teraanga rek lañ seq ak suma baay, lu nekk defal nañ ko suma baay. Kon nag man li ma man lépp lu baax yéene naa ko Mbitiyeen, ndax lépp tey su ma kenn di xam Mbitiyeen a tax. Bi ma ñëwee fii tabax fi jumaa, Yàlla jàppandal na ma, Kër Makaan yi gis nañ seen bopp, tabax nañ Kër Makaan yi jumaa, tabax nañ Kër Ali Samb jumaa, tabax nañ Badiane jumaa, tabax nañ Thiamène Samba Rafet jumaa, tabax nañ Ndofane Nguy jumaa. Demet, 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 fii lañ njëkk amee. Am nañ jumaa Ngàcc, am nañ jumaa Medina ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag fi nga xam ne bi nga yëngatoo Yàlla tàccu na la, waroo koo desal gannaaw. Doomi aadama nag doomi aadama la, ku du mer mbaam ko, waaye kuy mer continuer yaa gën a nekk mbaam. Jàppalu ma kenn dara, maa ngi ñaan Yàlla kenn ku nekk ci yéen yal na Yàlla faj soxlaam. Maa ngi ñaanal samay soxna ñëpp ak samay njaboot bu góor ak bu jigéen, yal na Yàlla barkeel leen. Maa ngi sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jàmm, Yàlla dafay sutur. Di ñaanal xalifa bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass, yal na Yàlla may ko wér, may ko kattan. Suñ baay la, suñ xarit la, te ku fuglu bés bi la. Te di ñaanal imam Cheikh Tidiane Ali Cissé bi démb rek wax nga ne ni ñaar ñett la ma ci yónnee, imam Mahi yónnee ma, ñoom ñëpp sumay xarit leen, suñu mbokk leen, yónnee ay teraanga, lu sant Yàlla la, ndax nit nitam rek mooy garabam. Kon ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gërëm, ñu ngi ziyaare suñ mag, suñ kilifa Cheikh Ibrahima Ousmane Fati Niass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, di ñaanal Cheikh Aboubacar, di ñaanal mboolem ñi fi nekk, ñëw tàllal tëj kaamil yi. Waaw, Sele Thiam, Sele Thiam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Wax naa ko tey ci kër gi, ma ne ko nguur gi Yàlla na la jig, Yàlla nga jig nguur gi, Yàlla na la nguur gi jig. État bu bees bii Yàlla na ci bokk ci barke Alxuraan, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, Yàlla na la Yàlla dimbale, taxawu leen. Képp ku fi ñëw rek na nga tàllal wax amiin. Bon sa waaw, suñ mag, suñ doom de, ñëpp ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Di gërëm suñ doom Moustapha, moom sonn na ci bés bi, ak ñoom Assane Gueye ak daayira bi Modou Ndiaye ak mboolem ñu koy dimbale ci daayira bi Ahbaabu Cheikh Ousmane, ñoom ñëpp def nañ liñ man. Tant bi ñoom laa ko bàyyee, ñoom ñoo ko defar ci seen moyen bopp, ci seen cotisation. Kenn ku nekk yëkkati na, ndax bi ma leen waxee ne leen enu naa yëf yi 20 at, da ngeen jéem, ngeen jéem a yanu. Ñoom ñëpp ku am 200, ku am 1000, ku am 5000, yëpp def nañ ko ci. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla dimbale. Fañ mën a yem, yem nañ fa, la ca des yeggali nañ ko. Alhamdulilah, lépp taaru na, lépp rafet na, suñ kilifa yëpp teew na. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale Babacar Ndaw, nga xam ne kenn la ci doomi paa bi, sëñ bi moo ko yar. Yaa ngi dégg, loolu am na keroog bi doom ji mu tuddee suma yaay di mottali Alxuraan, Cheikh Abdou Wilane, Yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne ma: Cheikh Omar, Babacar Ndaw mii sa baay moo ko togg bam sotti, mu yàkkal ma ko. Defuma ci moom dara, lépp lu mu xam ak lu mu man liggéey Alaaji Usmaan. Ndax Alaaji Usmaan duutoon kuy xëccoo taalibe, duutoon koo xam ne ñim defar te nëbbatoo kenn xamul ni mu toll. Léegi rek suma mag bi may wax ne ma, te ndax doomi baayam yi ku ci ñëw di tarbiyu ci moom leen lay yebal, moom leen lay yebal, mbooleem seen taalib yi moo leen ko yaral. Te daaw dafa effacé woon boppam, duutoon ko même su daan xutba ci ajjuma, papaas ebal ñi ko daan zikkëral, su ñëwee daf leen wax na noppi leen, doy na. Soo ko bëggee téyel parasol moo leen doy na. Nit ku simple la, nit ku oyof, nit ku dal, koo xam ne bàyyi rek la bëgg, bàyyi rek la bëgg. Moo tax bàyyi moom rek la bëgg. Mu may nettali mu ne bi Baay Alaaji Karaw génne àddina, dafa am oto, ndeysaan, yaa ngi dégg, fekk oto ba yàqu.
Fu mu bëgg a dem rek ñu ne ko, ah, oto bi de, si naa oto bi dafa fees. Bi ñëwee ba ci te bañ pare rek mu daje moo leen lii ngeen ma def nii tey, dutu leen jugati mukk lu dul bàyyi dana ma jox oto. Nam ko warloo woon bi Cheikh Omar Fouti, Cheikh Omar Touré moo génne àddina, am ku dawal oto ñëw ba ci moom ne ko noo ko fayee baax na. Bi mu amatu weer mu woo waa ji ne ko, ah, yow sa bopp bi gaaw nga koo fay ne. Mu ne ko sama waa ji moo ñëw. Keroog ba muy dem moo yóbbaale Cheikh Touré. Mësta xaatir ci bàyyi dara te Yàlla du ko defal. Jeex ci moom, bëggutoon kenn ku dul bàyyi. Keneen kuy noonu bàyyi rek noonam, ku bëgg bàyyi rek ci bàyyi rek nga ko mën a naxee. Ku baax kooku nag su la juree, yaa ngi dégg, war nga koo wane, xam ne kii ku baax la, ba ñëpp mën koo roy. Ndax doomi aadama day roy rek, tuxkat yi dañ leen a roy, sàcckat yi dañ leen a roy, ñaalukat yi dañ leen a roy, jullikat yi fajar yi, jullikat yi, yaa ngi dégg, jàngkat ñëpp roy la rek. Kon doomi aadama day roy lu baax, waaye day roy lu bon. Kon ñu nettali mag ñi, dañ ciy jëlee ne ñun baax rek moo ñu war. Waaye dafa wax ne képp koo xam ne, yaa ngi dégg, ku sa baay baax, baax rek moo la war, ku sa baay xam timin xam rek moo la war. Kon ku xam waxal, waaye ku xamut na nga noppi. Sidna Ali mu ne ñi xamut suñ noppee woon, ñi xam di wax, konoon uute du am. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ngi jàng xatmu gi nag, yéene leen seen soxla yi, lépp lu waay yéene Yàlla dana ko faj. Te ku mën a génnee benn addiya kaamil bi, moo xam 100 la, yéene ci su soxla, moo xam lu mën a doon, indi ko ñu jox ko ñiy zikkar, yaa ngi dégg, ak ñi nga xam ne ñooy dundal guddi gi. Insha Allahu rabbi, Yàlla dana ko faj, Yàlla dana faj soxla yépp. Addiya ji ñu dajale, sëñ maa ngi ñëw, danaa ko jox bàyyi. Su sëñ maa ngi ñëwee, ñu yokkaat ci leneen, yaa ngi dégg, jox ko, nga xam ne li ñu war a def, def nañ ko. Ndax ñun du ñuy lekk addiya, ndax addiya ñi ko yelloo mooy mag ñi. Te alhamdulillah, nahnu min sigaaril fayda wa lasna min kibaaril fayda. Kon ñu tàllal soxla yépp, ñaan Yàlla li nekk suñ kanam mooy julli gi, Yàlla na neex, Yàlla na xar yi yomb, te ku ci am xar Yàlla buñ ko sàcc, te Yàlla buñ dee ci sa loxo, te Yàlla na Yàlla may ñu koddaay buñ koddaayee suñ doom yi, Yàlla na Yàlla ubbi buntu wërsëg yi. Su toolo, yaa ngi dégg, nawet biñ jublu si min, Yàlla nañu Yàlla may ndox, Yàlla nañu Yàlla may ndox, may ndox mu barke, ci barke Alquran, ci barke Cheikh Tidiane. Kon ñu jàng xatmu bi, ba bañ koo boole coow, te ngeen wax amin, ku waxul amin rek bokk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين ومصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين، وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن جراح وحمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة، ولا تجعله خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا المكان إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها الصلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا ذا الجلال والإكرام، يا جار المستأجرين، ويا أمان الخائفين، برحمتك نستغيث أغثنا، ومن عذابك نستجير أجرنا. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ عثمان سونكو من كيد كائدي. اللهم احفظ عثمان سونكو من كيد كائدي، ومن مكر ماكري، ومن حسد حاسدي، ومن ظلم ظالمي. اللهم احفظ البشير، اللهم احفظ عثمان سونكو من كيد كائدي، ومن مكر ماكري، ومن حسد حاسدي، ومن ظلم ظالمي، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك أعلم بأعدائنا، وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ عثمان سونكو من كيد كائدي. اللهم احفظ عثمان سونكو من كيد كائدي، ومن مكر ماكري، ومن حسد حاسدي، ومن ظلم ظالمي. اللهم احفظ البشير، اللهم احفظ عثمان سونكو من كيد كائدي، ومن مكر ماكري، ومن حسد حاسدي، ومن ظلم ظالمي، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بشير جماي فاي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ محمد بشير جماي فاي من كيد كائدي، ومن مكر ماكري، ومن حسد حاسدي، ومن ظلم ظالمي، برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والغلبة والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا يا ربي ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير، فنعم المولى ونعم النصير، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.